Salaamaaleykum sang, ñu ngi lay nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Ñu la fekk tey ci kër gi nga xamante ne ni fii la njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala dajaloo ngir def ay ñaan, fàttaliku seen waajur yi nga xamante ne moom moo fi jóge ak ñi mu àndaloon. Ñu fekk la fi, sa diggante ak ñoom la ñu bëggoon xam.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Touba. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang, di ko ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko ñaanal mboolem jullit, di ko ñaanal mboolem taalibe. Xam naa wax ji moom day gàtt rek ndax Serigne Fallou dafa matale, waaye nag da ngeen ñoo fekk, da ngeen ne dama leen a fekk ci kër Chérif Abdourahmane Fall, fekk ma ci njabootam. Ma leen di xamal ne moom wax ji li koy gën a gàttal rek, da nga naan dañ leen a fekk seen kër baay, ndax kat bëri na anecdote yoo xam ne mën nañ ko fi wax, waaye xëy na temps bi duñu ko may, ndax anecdote yi ci mujj rek laa lay wax. Ba mu ñëwee ci sëriñ bi di ko jaale Mermoz rek, daf ne ko: "Ahmadou moom man maay baayam, Ahmadou moom sama doom la." Boobu man lay wax. Sëñ bi ne ko: "Njaboot gi tamit, ñoom Saliou ak ñi ci des ak ñoom Mourtala, maay seen baay." Te loolu sëñ Fall wax na ko léegi, tàmbalee ca diggante Seydina Ousmane ak Chérif Abdourahmane Fall. Bi Seydina Ousmane ñibbee bayti tamit, mu doon Chérif ak digganteem ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, Abidjan ba fii, muy diggante bu rafet. Soxna Fatou tamit mi nga xamante ne bi nii sëñ Fallou tudd na ko léegi, digganteem ak Cheikh Ahmadou Kara nekkoon diggante bu rafet, ndax Cheikh Ahmadou Kara dafa am benn kóllëre gu doxoon digganteem ak Soxna Bintu, ba ñoom sëñ Aba ñi seede lañ ci, ak ñoom sëñ Abdou Wahab ak sëñ Bàcc, ñoom ñëpp seede lañ ci. Diggante bi dafa nekk loo xamante ni bi nii day mel ni ñaari kër yi seex, da ngay bu la neexee dugg fii fanaan fa, bu la neexee génn dugg fee. Moo tax bi sëñ Fallou waxee rek, ñun sax mënoon nañoo bañ a wax, ndax day mel ni ñaar te fekk lenn la. Dafa fekk ne nag sëñ Fallou wax na ko sànq ne bis bi moom ñun ay jullit lañ, ci biir jullit gi ñu doon ay taalibe. Taalibe nag moom da ngay mel ni ab néew, waaw, doo bëgg dara, dara du la bëgg, doo moom dara, waaye ku tedd ki rek lay moom. Te for nañ ci làmmiñu Cheikh Ahmadou Kara mu ñuy fàttali ni borom Daaru Moxti mi nga xamante ne bi nii mooy suñu bunt, bu masaan toog ci penc ma, boo ñëwee ne ko diw faatu na, mu ne alhamdulilah. Boo ñëwee ne ko sama soxna am na doom, mu ne alhamdulilah. Maanaam ñaari annonce yooyu noonu bokkuñu, kii day dem, kii di ñëw, waaye nee na dara du ci soppeeku. Maanaam boo tollee fu sori, xamoo luñ ko wax, munoo ko xàmmee ci xar kanamam, ndax kanam gi du soppeeku. Jamono ji nag buñ nee diw faatu na, xëy na sa kanam soppeeku wala dara, waaye moom buñ ko masaan wax nouvelle yu mel noonu, doo ci xam ban la ci, ndax kanam gi du soppeeku. Ndax dafa ñaanoon ci ku tedd ki ne ko: "Li ma bëgg mooy nga ñaanal ma sunu borom, lu mu dogal rek mu neex ma." Moo tax lu ko waaye mas a wax rek, alhamdulilah la ciy teg. Ñun nag danoo gëm waxi Serigne Touba, ndax sëñ Fall wax na ko léegi, gëm waxi doomi Serigne Touba. Kon am na loo xamante ne bi nii bu amee, xëy na yëfi doomu aadama mën nañoo dal, ndax yonent bi nga xamante ne bi nii mooy gën gi mbindeef, di maami Chérif sax, rongoñam dal na ci dënnam. Kon léeg-léeg am na ci jamono yoo xamante ne bi nii bu mbir xewee, xëy na bu rongoñ sotteekoo rek, du càgg ni danoo yaafus wala danoo faible, waaye da ngay xam ni ay nit lañ, c'est humain. Waaye nag bu loolu jàllee, ñoom ñi kenn gënu leen a dëgër, ndax ñàkk way jur dafa metti, rawatina nga ñàkkandoo ñaar, wu góor ak wu jigéen. Moo tax ñeewante gu ma am ci ñoom rek, duma leen ko sax mën a expliquer, dama lu may dundul sama biir xol la daal. Te loolu sunu borom rek lañ koy jël seede, ndax seen wayjur li mbooloo mi di bari bari, seen wayjur dafa am fu ma tegoon ba jëwriñ ñu bari seede nañ ko. Waxuma sax ñoom, mais jëlale naa sax ñoom ñi nga xam ne dañuy ay doomi deret, waaye jëwriñ ñi sax ak ñi nga xam ne ay doomi xol lañ, xam nañ ko. Kon nag ñun du ma ne bu nu goree, déedéet, waaye nag li nu war rek la ñuy def. Maanaam man bu ma fi ñëwee, bu ma fi toogoon ba minuit tamit, kenn waru koo yéem naan lee moom di jàmbaar la, toog na fi ba minuit. Déedéet, dafa fekk li ma war laa def, dafa fekk dama fi war a toog ba minuit. Bu ma fi mënoon fanaan sax fanaan fi. Waaw, kon nag Dafa fekk ni lu ëpp ci wax ji ak li gën a safe ci wax ji, sëñ Fallou da koo jàllale, moo tax du ñu bëgg répété. Waaye nag dañ leen di ñaanal ku tedd ki gën leen a kàttanal rek, ndax dañoo gëm ni tànk Serigne Touba moom kanam rek la jëm, du dellu gannaaw mukk. Te moom sëñ Fallou wax na ko léegi, maanaam Chérif moom kenn naatablewul woon la mu doon, maanaam Chérif di Baye Fall. Kon nag képp koo xamante ne bi nii waxu jëlale naa njabootu boppam de, waaye képp koo xamante ne bi nii sopp nga ko, yaakaar ko, nekk ci ronam rek, boo góorgóorloo tuuti rek da ngay raw say maas, tuuti rek ngay góorgóorlu, ndax da leen a fàggul lépp ba noppi. Waaw, doonoon ko ràññee ko ci aw doxinam. Sëñ Fallou wax na ko léegi, ràññeeku googu noonu moo waral tey bi muy dellu fa mu jóge. Gis ngeen ci situation yi, ci liggéeyal Serigne Touba la nekkoon, waaye tamit jëmoon ci ki nga xamante ne bi ni ku tedd ki dafa am lu mu waxoon ci moom. Ndax Serigne Touba moo waxoon ni maanaam kat barabu Soxna Jaara Buso gee, bu fa waay demee, boo fa tegee sa tànk sag dem, lu mu gàtt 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 gàtt, boo demee ca barab ba di siyaare, loo fa loo taxañ waxtu wa moom dana la fa fekk. Boo duggoon génnaat sax, bala nga fa di ñaan sa soxla, bala nga génn moom mu fekk la fa, moom Serigne Touba. Kon dafa am fu mu tegoon Soxna Jaara Buso. Chérif jëmoon ci Soxna Jaara Buso, lii xew-xew. Kon nag sunu xel day dal ci moom. Ba pare Cheikh Mouhamadul Muntaxa taxawu ko ni mu ko taxawoo ci kàddu yu rafet, njabootu Sëñ Touba gépp ñëpp bàyyi seen yitte. Ah, keroog wax dëgg Yàlla, ku fekkoon mbir yi di nga xam ni wax dëgg Yàlla mbir xew na. Waaye nag loolu lépp dañ koy defaat ci ak cant rek, di ko santewaat ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nga xamante ne bi ni ñun sunu jug ak sunu dal ak sunu yëngatoog lépp Serigne Touba la. Li nu sëriñ bi di wax saa su ne bañ koy maajee sax naan murit saa bu ndigal ñëwee dee ko jëfe, nu mu mën a ñëwee dee ko jëfe, ba àgg ci naan lu mu tar-tar dee ko jëfe, foofu la nu nekk. Maanaam sunu dund gi dañ koo seeyal ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te tamit lim nu wax dañ koo gëm ci buñ ko dëggalee, moo tax fële duñ fa tiit, duñ fa tiit déedéet. Dafa fekk ni buñ naan bu ñuy ñaanal nit mu yàgg fi, dafay fekk ni am njariñ gi mu fi am njariñ moo tax mu ñu koy ñaanal mu yàgg fi, waaye déedéet, ragaluñ fële fa ñu jëm. Waaw, ragaluñ fa ñu jëm de. Waaw, kon nag kàddu yi dafa mënuloon ñàkk rek, waaye dafa am loo xam ne buñ ci xabaabalee sax ay àll mën nañu ci dab. Te comme ñun bisu mbégte la, lépp mbégte la. Ñun dëj bu bees sax mbégte la ci ñun.
Bés bi yemoon sax.
Waaw, ajjuma gi tey ak li ci daje yëpp ak li xew lépp, maanaam Chérif moo toll noonu, moom moo toll noonu. Nit nag am na ci loo xamante ne bi nii liñ naan lu ne fàng kenn du ko jeex. Am na loo xam ne kenn mënu koo protocole wala di ko propagande wala li gars yi di wax naan ay dóor, déedéet. Lu ne fàng la, ñëpp teg ci seen bët, nga ko yëg sa xol. Kon loolu bokkut ak lu ñuy manigancé wala di ko protocole wala di tabax ay étage pour dóoree benn mbir. Ndax xam ngeen li may wax, ci média ngeen di liggéey, gis ngeen ni jamono tëdde. Waaw, dama leen tegi fekk leen tegi telli telli ji. Waaye ak taalibe lu mu la mayul rek du la ko xañ mukk. Ak taalibe li tax mu gën a neex, lu mu la mayul rek du la ko xañ. Sëñ Fallou wax na ko sànq, maanaam ak taalibe gi da nga ciy nekk à l'aise ba nga xamante ne bi nii yow kuy ŋiiñ baa kuy dammi loxo sax ay ree da lay jàpp. Waaw, yow moom da ngay nekk ci ak taalibe gi rek, ndax moo neex. Te tamit wiiri wiiri jaarin daa def loo ci loo mën a kii rek ci ak taalibe ngay mujjaat. Moo tax ñun dañuy ñëw rek féetewo ci ak taalibe, nga xam ne ku ñu fay fekk ñu ànd ci ak yow, ku dem bañu fa, kuy ñëw tamit ñu ànd ak yow nga dabe, ndax lépp fa lay mujj. Waaw, ñu ngi santaat bu baax nag. Waaw, di ziaraat njabootam gi, di ziar Sëñ Xaadim Fall, mais moom it di sëtu Cheikh Ibra, di jàmbaar fu ne mu fay tukki nag ci di xamle liggéey fu tedd ki, di xamle liggéeyu maamam. Di ziar tamit sëñ Aba mi nga xamante ne bi ni mook soxna Faatu ñoo bokkoon lépp. Di ndokkeel mbokki taalibe bépp ak di leen ñaanal fan wu gudd. Ñu xam ni Chérif jugu fi, maanaam day mel ni jëmmam lañ gisatul, waaye li fi newoon mi ngi fi ba tey. Ah, jëmmam ji la tas ci njabootam gi, sëñ Falloog sëñ Yuusu, sëñ Murtala, sëñ Cheikhouna, sëñ Abdou Aziz ñu koy ziar, sëñ Saliou, ñoom ñëpp rek, maam Lamp ñu maa ngi lim sax, waaye xol bu sedd rek moo ko waral. Te ñoom li gën a neex ci ànd mooy nga xam nit ki lim la yéene ak li ci xolam, ba pare loolu réciproque. Nga xam ne ñoom tey xam nañ ni buñ ma fi gisuloon sax dañuy xam ni man nekkuma fi, wala ma nekk ci ay yittey sëriñ bi yu jàmp.
Waaye lu nu xewla suba ngoon, muy mbégte wala safaan ba rek, ñoom buñ gëstoo dañ may gis, ndax ci laa bokk. Du ma xaar sax ñu woo ma, waaw, ndax ci laa bokk. Xam nga loo bokk moom doo xaar ku la ciy woo. Waaw, noonu la demee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfati.